صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
الدين يوم الجزاء غفران ذي الملك رب دائما ذاتي. الحمد لله في شر وإعلان بفضله قد حللنا ورد تيجاني. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد بن عبد الله رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم mbokk yi, xarit yi, mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, suñu kilifa yi, suñu borom xam-xam yi fi toog, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen di ziyaara. Alhamdulilah, di jiital nuyoo bi ci kilifa ak jotaay bi ba ki ci gën a tuuti te muy man mi toog, waaye it di sant bu baax ak a gërëm sama wóllëre bii di Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Yal na Yàlla yàggal ko fi, ndax lii ñàkk kañaan rek ko mën, te muy nit ku baax. Sant naa ko bu baax. Waxtaan bi de xam naa ne mën naa bañ a gudd, ndax ñi ma ëpp maqaama rek a fi toog, ñu ma gën a dàq wax rek a fi ne, waaye lii day wutu cër ak mbëggeel. Alhamdulilah, comme ni ko sëriñ bi waxee léegi, ki yor micro bi, wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Foofu laay tënkee wax ji rek ci aaya boobu mu tijjee moom, ndax defe naa ne bu dekkoon dégg nañ dëgg-dëgg solos maanaa aaya bi, jullit ñi ku leen songu da nga daan. Waaye fi mu ne nii ñun jullit ñi, ku ñu bëgg a féewale, bëgg ñoo jaxase, nañ toog ci jotaay bi léegi rek nga ne ah, Sëñ Tuubaa liggéeyu fi dara, léegi nga gis ñu song la. Ñenn ñi ñoo lay song, ñeneen ñi toog ba tam yaay ne ah mo Cheikh Tidiane de li fi indi dara baaxul. Ñenn ñi di song la Cheikh Tidiane, maa ngi dégg ñeneen ñi toog. Te pourtant ki taxaw ne Serigne Touba liggéeyu fi dara, bu ñëpp jugandoo woon dal ci kawam, bu paree doot kenn keneen ku nar a waxaat, boo xalaatee li dal waa jooju dootoo wax. Muy wundu ne ku ci ne da ngaa wut sa mbër teg, jàpp ne sa mbër moo gën mbëru jàmbur. Looloo indi muskile yi ñuy dund yépp. Bu nekkoon ku ci ne la nga ne ndéem doy na la, ndéem doy na la, waaye xamal ne benn teen, benn baxru, benn géej, ci benn baag rek la lépp di delluwaat, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Il faut que jullit ñi dellu siwaat ci aaya boobu, jàppante, te mooy mooy leen ci buumuk Yàlla gi te bañ di féewaloo. Féewaloo gi, ginnaaw ba sëriñ si jàllee, ñu ngi ko teg ci alal, ci alalu àddina, ci puukare, ci loo xam ne ala kulli haalin dañuy dem ba ko fi. Ndax képp koo xam ne jàpp naa ne yaa ngi téye sa dund gi teg ko ci alal, te yow jàpp nga ne jàpp fàtte nga ne bés dana jot nga jug dog ci sa kawlal, moo xam ca hôpital ba wala sa néeg, ñu wàcce la ne nañ gaaw wàcc ko lal bi balaa mu koy yàq, ñu gaaw ne nañ ko lëmas gaaw balaa mu fi yàqu, yóbbu ko fan ca morgo ba teg ko fa. Bu ñu la tegee doo fa fanaan, ndax dañaan nañ gaaw def la ñuy def balaa leneen di am. Ñu jël defar bu ñu amaan na sax ka nga gënoon a ñàkkal njëriñ ci àddina mooy dem jëli alalam, jëndal la 7 mètres percal ak la ci jëm, ñëw ñu solal la, yóbbu la, gas ba mu ko suul la, dem bala fa. Lenn moo la mën a dimbale sa kanamu borom mooy illa man atallaha bi qalbin salim, ndax yawma laa yanfau maalun wala banuun. Doom ju baax, sama dooma fi gën, sama dooma fi def lii, yawmal qiyaam du la jariñ. Sa alal ji jënd na ñëpp, koo bëgg foo bëgg a dem dem fa. Tey am na ñoo xam ne buñ bëggoon a fanaani Dubaay tey danañ fa fanaani. Alal jooju lu mu bëri bëri te sakkan, yawmal qiyaam du la fa jariñ. Lan moo la fa jariñ? Illa man atallaha bi qalbin salim. Xol bu sell, xol bu wér. Xol bu wér nag mooy xol bi nga xam ne day dégg boroomam, topp boroomam, Roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi roy ko mooy xulafaam yi nga xam ne Yàlla dogal na ku ci mel ni Cheikh Ahmadou Bamba. Mës ngeen ko dégg bind na xasida ci moom? Bu dee am na, kilifa yi ñu leeralal ma ko, ndax Cheikh Ahmadou Bamba toog na di wax ci boppam? Su ko defee benn, wala di wax ci waajuram, wala ci fa mu bàyyee ko, bu ci defee benn ñaar, gëm naa ne bu ñettee bariwut de. Ñeneen ñi, Cheikh Alhaji Malick, Alhaji Abdoulaye Niass, keneen ak képp koo xam ne rek borom wilaaye nga, borom daraja nga, néew na ci lu ñu taggee seen bopp. Li ñu bind lépp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko teg. Ndax boo xoolee kii ku ci mel ni Xalifatu Haaji Muhammad, nga xam ne defe naa ne way na, way na, way na, way na, way na, way na, way na ba bañ jàpp ne li mu bind keneen bind ko. Te boo demee ci Cheikh Ahmadou Bamba nga ne kooku li mu bind keneen bind ko ci yonent bi, nga dem Tiwaawoon gis lu ni mel. Kon nga mën a xam ne mag ñooñu lañ daan roy wala lañ daan téye moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te hadis bi daf koy dëggal: almaru maa man ahabba. Nit ki, ki nga bëgg rek moom ngay reflété ci sa kaw, mooy dellusiwaat ci sa kaw. Kon bu ne damaa bëgg ku ci mel ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, nga xam ne kenn bañu ko, bu dee dama ko bëgg, damay roy ci jikkoom ya, di topp ci la muy dox, la muy nekk, ci booloo, ci dajale, man ma nekk ci. Ndax innamal muminuuna iqwa faslihu bayna axwaykum wa taqullaha laallakum tarhamun. Mu ngi noonu. Kon foofu rek laa koy tëjee di wax ne nañu bàyyi ci li ñu ne, ci caaxaan yi ñu ne, ci parparloo gi ñu ne, ci yëfi àddina yi ñu ne, te dëddu àddina, te xam ne bés bés yi, bésang ci bés yi danañu wuy ji suñu baay yi nga xam ne jiitu nañu wala maam ya. Te boobaa lépp lu ñu fa nekk, lépp lu ñu fa fekk rek, dañ koy liggéey fii ci àddina. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax te jàppante. Maa ngi sant, alhamdulilah, di gërëm. Lépp loo xam ne wax naa ko fi nag muy dëng, na ngeen xam ne de lu ma bett la, lu ma xaarul la, te it lu rëy la. Waaw, te ak sama ñàkk xam-xam ak sama ñàkk fasaaxa moo tax, waaye lu ci jub rek na ngeen xam ne suñ Boroom mu ñu dimbale, may ñu ci kàttanam ñu mën a wax. Ñu ngi santaat bu baax Cheikh Mountakha Diop mii di, ndax aw ma fayam, aw ma fayam. Ma tëj rek, sëñ bi, nettali la li tax ma xam ko. Nongom seede moom la moo doon am soxna. Bàyyi mii sàkk woon moom mu dem ñaanali ko di bàyyi góora. Biñ ñëwee ñu war a dem, xaw ma nan la bàyyi góor a def ba wax ko sama tur. Mu woo ma téléphone ne ma: "Doyloo naa la, demal." Musumaa gis, xamante wuñ fenn, musu man dama ko dégg rek laa daan am ci moom. Mu ne ma: "Doyloo naa la, demal." Ma ñëw, bàyyam moom mi dëggal doyloo gi, bàyyam Abdou mi dëggal ko, ba ci bàyyi daama ci kër ga dëggal ko. Mu nekk fardeau bu rëy ci sama kaw. Yàlla dogal nag ma ne naa dem, xëy na Yàlla dinañu ci may tam. Waaye alhamdulilah, ndax ngénte nañ xale bi barki démb bu yàggut. Di ko sante waa Thiawène yëpp, aw ma seen fay. Baye Daam ak li mu njaboote yëpp, ndax ñoom seen buntu fa laa jaar tey mën a dugg tey ci kër sëñ Basir bii, macha Allah, ci jaarale ko ci sëñ Muntaxa, ñoom sëñ Moustapha, ñoom sëñ Abdou Wahab, ñoom ñëpp, ba ci sëñ Cheikhouna, ñëpp, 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 ñëpp. Maa ngi leen di sant, di leen ñaanal suñu Borom gën leen a taxaw.
Di siyaare mboolem ku fi teew, di siyaare sang su baax si fi teew, di jéggulu kàddu yi ñuy yëkkati ci seen kanam. Waaye mu mel ni kàddu yi, kàddu yi soññee la ak kàddu yi cant. Sant gi nag ñu ngi koy tàmbalee ci ñi nga xam ne mooy njabootu Sëriñ Bassirou Diop Samba Xari Daam gépp, ndax lii lépp ñoom la. Ñoo ngi ñaanal Sëriñ Bassirou Diop Samba Xari Daam, lépp luñ fi jàng ci alxuraan ak xasida ak salaatu ala nabi, yàlla na ko sunu Borom jotale ci yool ba bi jaahi rasulullah. Ñoo ngi ñaanal mboolem njabootu Sëriñ Bassirou Diop gépp, ndax ñoom la ñu bàyyee woon, waaye ndokk ba mu ñuy bàyyee ak ñoom, fekk na li ñu waroon a def ci ñoom lépp mu def ko, ba képp ku leen gis doo am leen looy xebat ci ñoom, ndax seen waajuroo fu mu leen tegoon foofu rek lañ nekk ba léegi, ndax yar na leen, jàngal na leen, dunduloon na leen lislaam. Kon nag ci loolu lañ nekkoon ba léegi. Kon nag ñoo ngi ñaan suñu Borom guddal seenu fan te waral seeni cërëm, njaboot gu góor geeg njaboot gu jigéen gi ñëpp.
Gannaaw loolu, maa ngi soññ mboolem ku bokk ci kër gi, ñi nga xam ne ñooy taalibey kër gi, te Yàlla dogal may jëwriñ ji, di leen xamal ne nañ góorgóorluwaat te takkaat sunu laxasaay, te ndax am nañ sëriñ su mat sëriñ. Ndax boo gisee mbooloo mi ñu fi teew ci kilifa, nga xam ne buñ ko matutoon du leen ko jaral. Kon ñun am nañ ku mat kilifa. Kon ne maa ngi leen di soññ ñu defaraat seen laxasaay te gën a góorgóorluwaat ci kër gi, te xam ne kat kër sëriñ moom lépp loo fi def doo ko fa am. Kenn ku ne la nga fay am yaa koy jëf, ndax bëgg gi la sëriñ bi bëgg di jëriñ, bëgg gi la sëriñ bi bëgg doo lay jëriñ. Bëgg gi nga bëgg sëriñ ba di fa jëf, bëgg googu moo lay jëriñ. Kon nag nañ góorgóorluwaat ci kër sëñ bi te xam ne moom rek la ñu am, nan soññuwaat. Gannaaw loolu maa ngi gërëm waa quartier bi, ndax lépp ñooma. Ndax boo gisee mbooloo mi toll nii, ñoom ñoo bëgg bis bi, ndax ñun ñooy waa kër gi, waaye dafa mel ni ñoom ñoo nu gën a bëgg bis bi. Kon nag ñoo ngi leen di gërëm, di leen ñaanal lépp luñ fi liggéey, tànki dikk gi ak tànki dem gi lépp Yàlla na di juróom bi jaay Rasulullah. Ñoo ngi siyaare ñëpp, di siyaare di maa ngi sant sama bokki bopp yi nga xam ne ñoo ñëw ci bis bi, ndax ñoom bañ ba bis bi tàmbalee ba léegi ñoom ñëpp àndal nañu ànd ak man ñëw dalal ma di màggal màggal gi. Kon daal maa ngi ñaanal ñëpp, képp ku fi teew daal, yal na la suñu borom jéggal sa bàkkaar yëpp, tànki dikk gi ak tànki dellu gi lépp yal na ko suñu borom def ay yiw. Ñoo ngi jéggalu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Barki Borom Tuuba. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bu tedd bi Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ngi nuyu mboolem kilifa yi teew yëpp, di leen ziyaare ci bis bu tedd bu màgg bi, ci waxtu bu tedd bu màgg wi. Waaye di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi saaxibul fadila Sëriñ Muntaxa Bachir, xalifatul aam li taifatil muridiya. Sunu Borom yàggal fi lool te wéral ko, mu yeggale naali waajuram yi ko fi jiitu woon, naal naali boppam, lépp sotti ci sagom te ñu ànd ko ak moom. Di jaajëfal bu baax a baax mboolem kilifa teew yëpp, buñ limee duñu matal wala dañuy juum. Su ko defee ñu lim daayira yi nga xam ne rek dañoo nekk ci gox bi, nga xam ne lépp loo xam ne kër gi xewle na ko, moo xam guddi la, moo xam bëccëg la, ñu ànd ko ak kër gi, ànd ko ak njaboot gi, te duñ ci dàcc. Bi sëñ Basiru nekkee fii sos bis bi ilaa yawmina haada. Su ko defee bokk na ci daayira yooyu waa daayira soppey Sëriñ Sidi Muxtaar mi nga xam ne ku ñuy wax Sëriñ Keeba Sall moo ko jiite. Di ay ndaw yu takku yu am jom yoo xam ne nii mboolem biñ leen xamee ba léegi lépp lu kër gi xewle rek ñu ànd ceeg moom. Ñëw nañ ànd ak seen mbooloo ak seen yéene ak seen doole. Waa daayira Miftaaxu Nasri bi nga xam ne Sëriñ Basiru Diop radiyallahu anhu moom moo ko sosoloon boppam fii, ànd ko gox waa gox bi, woo leen ne leen damaa bëgg ànd yéen liggéeyal Sëriñ Touba, sosal ko boppam dem ci sëñ Saalih mu tudde ko Miftaaxu Nasri ci njiital Sëriñ Dame Diané. Waa daayira Kanzul Muhtadin bi nga xam ne lu bokk lu ne day lu dagg lu lépp lu baax, montre yëpp ñoo bokk heure, Sëriñ Mor Thioune mi nga xam ne mooy sëtu sëñ Mor Thioune Murid Sadiq di ci doon wax léegi ci sëñ Daam teewal ko. Moom bi mu ñëwee moom it dafa sos benn daayira ànd ak waa gox bi, ànd ak waa Touba Cuneen gépp, waa Busra Lana, dem ci Sëriñ Saliou ñu tuddee ko Kanzul Muhtadin. Man mii di wax ak yéen maay njiit la. Waa daayira Maam Jaara Bousso ci njiital Sëriñ Soxna Jooja Fall, ñoom it ñëw nañ fi ànd ci liggéey bi ak seen hadiya. Waa daayira Tazawudu Siraar njiital Sëriñ Saliou Ngom, nga xam ne ñooñu soppee Sëriñ Muntaxa Jóob lañ tuddee seen bopp te ñu ngi koy jëfe di ko wone. Waa daayira Maam Jaara ci njiital Soxna Mariam Si, Mariatu Si. Waa daayira, waa association Kennal Serigne Touba ci njiital Serigne Bassirou. Waa daayira Tazawudu Sixaar aydan ci njiital Soxna Mbenn Sow.
Ñoom it ñoom ñëw nañ fi takk seen ndigg, ànd ak seen yéene ak seen hadiya. Waa daayira Fathul Wahab bu bi nga xam ne Serigne Ngoura Tall moo ko jiite, ak waa daayira Nourou Daarayni bi nga xam ne Modou Diallo Mourou Ban mii sama toma moo ko jiite, moom it ñu ngi koy sant bu baax di gërëm. Maa ngi wax léegi Cheikh Abdou nekkoon nang ñu wonale ndax miinuma ko. Waa daayira soppe yi Baye Cheikh Mbodj mi nga xam ne mooy Baye Fall Serigne Abdou Sakor Mbodj dëkk fii Touba Fall, moom it lu sëñ bi xewle bi ñu xamee ba léegi ràññi ko ba léegi lu kër gi xewle rek mu ànd ko ak ñoom. Waa daayira boobu soppe sëñ Baye Cheikh Mbodj ñëw nañ ñoom it ci njiital Mandaw Ndiaye. Waa daayira soppe sëriñ Fallu ci njiital sëriñ Modou Faye, ñoom it teew nañ fi ànd ak seen i jëmm ak seen yéene ak seen hadiya niñ ko baaxoo defee. Waa daayira Maam Jaara Bousso ci njiital Soxna Nogay Fall, ñoom it ñëw nañ ci bés bi ànd ak seen hadiya. Waa daayira Nuuru Daarayni ci njiital sëriñ Dame Diop, ñoom it ñëw nañ ànd ak seen yéene ak seen hadiya. Waa daayira soppey sëriñ Fallu Aydan ci njiital Soxna Bigué Mbodj, ñoom it ñëw nañ fi ak yeneen daayira yoo xam ne xañ na teewluñ ko léegi-léegi, moo tax binduñu ko ci carnet, waaye li muy wundu daal mooy mboolem daayira yi nekk ci gox bi niñ ko baax a defee, ñoom ñëpp mobilisé wu nañ bi ñu jàppee bis ba léegi. Loo ngeen fi gis mu sampe rek ñoo ko ànd ak mbokki taalibe yi ak mbokki dëkkandoo yi. Ñu ngi jégg lu baax.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Ñoo ngi nuyu mbokk yi teew yépp, nuyoo lislaam bi gën a sell, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey jël kàddu gi nag ci ndigalul suñu kilifa sëriñ Mor Talla Diop moom sëriñ Njekk Diop moom sëriñ Manaar mi nga xam ne moo mag ci sëti sëriñ Manaar yi, waaye yor seen kàddu ñoom ñëpp. Moom it kàddu gi mu jël ko ci turu kilifaam sëriñ Moustapha Diop moom sëriñ Manaar mi nga xam ne moo fi teew ci ndigalul sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Diop mi nga xam ne mooy xalifab sëñ Manaar tey jii di xalifab Kër Manumbe. Moo tax lu ñu fi wax rek ci seen ndigal lañ koy waxee. Sëriñ Moustapha dafay teew ci ndigalul sëriñ Baara, waaye teew fi ak ay rakkam, sëriñ Mourtala Diop moom sëñ Manaar, ak sëriñ Cheikh Diop moom sëriñ Manaar, ak sëriñ Moustapha Diop moom soxna Musli ba tey moom sëñ Manaar. Waaye teew fi tamit ànd ak ay doomam yëpp ci njiital sëñ Mortala Diop mi nga xam ne moom ak ci sëti sëñ Manaar yi ak mbooleem sëti sëñ Manaar yëpp, góor ak jigéen, ñoom ñëpp mën naa ne li ci ëpp teew nañ. Kon ci turu sëñ Mortala ñi ngi sant bu baax, tey ñaan bis bii suñu boroom nangu ko. Te it am nañ ci yaqin sax ne suñu boroom nangu na ko, ndax sëñ Bassirou Diop dafa waxoon ne bis bii ñaan naa Yàlla ba mu xamal ma ne nangu na ko. Kon bis bi lépp lu ci waay jëf rek na nga xam ne ci biir jëf ju ñu nangu la. Te jëf ju ñu nangu nag, képp ku ca def sa yëf dalay yóbbaale. Yàlla na suñ borom nangu jëf jëpp. Képp ku fi indi tawat, yàlla na ko suñ borom saafara. Képp ku fi indi aajo, yàlla na suñ borom saafara aajo ja, barkeb sëñ Tuubaa. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, sëriñ Baara daa wax ne mi ngi sant bu baax njaboot gépp, jaarale cant gi ci Baye Cheikh Awa Balla mi nga xam ne mooy xalifab sëñ Samba Xari Daam tey, waaye wàcce cant gi ba ci sëñ Abdul Wahab mi nga xam ne mooy xalifab sëñ Basiiru Diop Samba Xari Daam, moom it wàcce ko ba ci sëriñ Muntaxa Diop mii nga xam ne moo yore liggéey bi tey, jëwriñu sëriñ Abdul Wahab Diop, te taxawu liggéey bi taxawaay bu am solo. Sëriñ Abdul Wahab bàyyi ko liggéey bi yépp. Kon sëriñ Baara nee na mi ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi, ndax it bis bii bisam la. Comme ni ma koy faral di waxee rek, sëriñ Samba Xari Daam ak sëriñ Manaar dañuy ñaar ñoo xam ne Yàlla da leen a boole. Yàlla nag léeg-léeg day def lu mel noonu, léeg-léeg mu boole ñaar ñoo xam ne fu ñu tuddee kii dañuy tudd ka ca des. Boo seetloo jàngkat alxuraan yi sax, da ngay gis ñaare suñ borom tudde yonent Yàlla Muusaa, léeg-léeg mu tudd fa yonent Yàlla Haaruna ca wet ga. Ñoonu ñu mel nag, sëriñ Manaar ak sëriñ Samba Xari Daam, noonu leen Yàlla boolee, nga xam ne daanaka kenn mënu cee waxtaan ci kenn waxtaan wu wér Tuddoo ko ca des ngir boole gi leen suñ borom boole. Ñoom ñaar ñoo bokk seen waajur Serigne Modou Gàdd Diop. Waaye bi Serigne Touba jógee ci géej gi 1902, fekk na Serigne Modou Gàdd génn àdduna. Nga xam ne ci la Serigne Touba wax Serigne Samba Astou mi nga xam ne moo doon seen rakki baay te Serigne Touba tarbiye ko, bokk ci mag ñi Serigne Touba njëkk a tarbiye, ci la ko Serigne Touba jox ndigal ne ko demal jëlali moom njabootu Serigne Modou Gàdd ga. Ci la Serigne Samba Astou dem jëli leen, muy Serigne Manar ak Serigne Samba Xari Daam ak seen rakk. Ba ñu ñëwee, ñoom ñaar la Serigne Touba boole defal leen lam leen defal, dénkaat leen seen waajur Serigne Samba Astou mi nga xam ne moom moo koy yar, ne leen topp leen ci seen baay, danaa leen booleeg moom dimbale. Ba tey ñoom ñaar la. Ñoom ñaar it bi ñu àndee ak Serigne Samba Astou, tarbiyewu ko ba mu gërëm leen ba indiwaat leen Serigne Touba, ba tey ñoom ñaar la. Kon daal ñoom ñaar dañoo doon ñaar ñoo xam ne mosuñoo tàggoo benn yoon. Seen giirug dund mosuñoo tàggoo, seen lépp it benn la. Seenub ànd it rafetoon rafetaay boo xam ne jéggi na day wa ci ni ko mag ñi nettalee. Sëriñ Manaar nag moo féete woon mag Sëriñ Samba Xari Daam, ndax mage na ko 7 at wala 8 ci saahir. Noonu mu ko magee tamit noonu la ko fi mujje, ndax mujje na ko fi 7 at wala 8 ci saahir. Waaye ñu xam ne daal ñoom ñaar seenub ànd na ma rafete woon, seenu njaboot it noonu la seenub ànd rafete. Kon nag bis bii biñ ko jëlee tudde ko Cheikh Amadou Nour muy sëñ Manaar, naka jekk bis bi moom bisum njabootu sëñ Manaar gépp la woon, ndax ñoom ñaar benn lañ woon. Waaye nag tudde giñ ko ko tuddee def nañ lu rafet loo xam ne taarix du ko fàtte, ndax ginnaaw sëñ Bassirou Diop bis bii sëñ Manaar lañ ko njëkk a tudde muy ren jii. Kon daal sëñ Baara nee na loolu xelam sedd na ci lool, mi ngi leen di ñaanal sëriñ Abdou Wahab, sëñ Muntaxa mi sa jëwriñ ak njaboot gi yëpp, mi ngi leen di ñaanal suñ borom bàyyi leen fi, suñ borom dëgëral leen ba liggéeyub sëñ Bassirou Diop bii ngeen eggale ko fa ngeen ko bëgg a eggale. Te it am na ci yaakaar lool, ndax it njaboot gu neex a njabootoo ngeen, njaboot gu neex a sagoo ngeen, ndax njaboot goo xam ne doo leen dégg ci lenn loo leen wërta dégg, njaboot goo xam ne fu ñu taxaw.
Sëriñ bi nee na nañ ñëpp àndandoo digloo, nañ digloo, nañ digloo wax ni rek moom jigéen ñi, suñ mbokki soxna yi, nañ digloo bu baax a baax.
Waaw, salaamaaleykum. Foofu coow li daa bari lool ci gone yi ak ci wetu jigéen ñi. Nañu dégloo, bis bi lii rek moo ci def.
Kon xataayu waxtu wi sax a tax, waaye li ñu tënkoon ëpp na loolu, ndax bu timis xasee jot rek te sëñ Muntaxa mi war a jël kàddu ci turu sëñ bi waxagut, day waxtaan wi day daal di xaw a kii. Waaye daal sëñ Baara nee na moom daal sant na njaboot gi bu baax, ndax it njaboot gu neex a njabootoo leen, kenn du leen dégg ci lenn lu ñu leen warta dégg. Te it fu ci nekk, fu ñu taxaw fu nekk, taxaw fa aw turam, yanu coono yi yëpp ba noppi jël sag ba bàyyee ko ko. Kon daal sëñ Baara nee na sant na mbooleem ku teew ci jataay bi, mi ngi lay sant bu baax, tey ñaan ñun ñu fi teew ñëpp boo liggéey ñu teewaat ko, am ay xewal yu yaatu, gën a wér, gën a yokk, barkeb sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu. Gannaaw loolu ñu ngi siyaare ñëpp, te siyaar bu ñu ciy jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wér. Xam naa kàddu yi kàddu yu gàtt lay doon ndax waxtu yi xat na lool, waaye dañ koy tënk li ci li ñu war a wax dañ koy bàyyiwaat. Ak kàddu yu cant rek lay doon. Ñu ngi cant mbokk yëpp, di sant wëllëre yëpp, di sant am di jàmm, di sant it dëkkandoo yi, waaye di cee jiital nag njabootu sëñ Manar Diop bi nga xam ne ñoom lañu tuddee bis bii. Loolu nag ñu ngi koy defee ci turu sunu baay Serigne Cheikh Awa Balla Diop ak njabootu sëñ Samb Xari Dam gépp ak njabootu Serigne Bassirou Diop gépp. Su ko defee gannaaw loolu it barab bi Serigne Bassirou Diop Samb Xari Dam da ko sancoon ci ndigalal kilifaam ya di Serigne Saliou Mbacké. Da koo sancoon ci ndigalam, Serigne bi moo ko ci joxoon ndigalam, moo ko ci joxoon ndigal ni ko na nga ko sanc te def fa ab jullikaay te def fa daara. Loola nag mu di ca jéem kem kàttanam ba suñ boroom eggalal ko fii. Su ko defee moom it Yàlla nañ ko suñ boroom fayal.
Xam naa wax ci sa waajur moom daanaka da nga ci dul mat seere, duñ ca sori, waaye liñ ci mën a wax rek mooy lislaam lañ xamoon ci moom ak taalibe ak yaatal, loolu lañ xam ci moom, lu baax yar ko. Su ko defee nag, ñi ngi ñaan ñëpp ñaanalal ñu ko, di ñaan it lépp luñ fi jëf Yàlla na ko suñu borom nangu, ndax jëf moom la ci am solo rek mooy sellal ga. Sell ga moom Yàlla nañ ko suñu borom nangul jëfi ku sellal. Te lépp loo xamante ne njuumte la wala rëcc rëcc la wala ndax doomu aadama nag matut, Yàlla nañ ko suñu borom jéggal, te suñu borom it xiir ñu ci ak njub, ndax li am solo dëgg-dëgg mooy tege ci yoon rek. Suñu borom nag ba mu bindee doomu aadama yëpp lam ko wax ni ko nag na nga ma ko ñaan mooy ak njub. Njub googu nag ci la lépp nekk. Alxuraanul karim boo ko jàngee ba mu jeex te juboo jërul jàng, ndax njub googu lañ ci sàkku. Loolu nag kon xam naa daanaka daal mën nañ ne kàddu yi du dëgg du mën a gudd, foofu rek lañ koy tënk, dañuy jox suñu Sëriñ Muntaxa, su ko defee xëy na moo ñuy gën a mën a yaatal. Ñu ngi nuyu ñëpp tey baalu ak asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, tey ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, bala mu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp suñu borom defal ko nam ko bëggee, te mu am fan wu gudd lool waa doon Sëriñ Tuubaa. Di ko ñaanal mboolem kilifa yi islam bépp, di ko ñaanal mboolem taalibe murid yëpp. Borom bu baax ci bis bi ñu koy waxee rek, tey ñaan lépp luñ fi def, lépp luñ fi jàng ci alquranul karim, lépp luñ fi def ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp luñ fi jàng ci xasida, lépp luñ def ci lu baax, suñu borom nangul ñu ko, jotale ci yool ba Serigne Samba Khary Dam ak Serigne Manar Diop ak Serigne Bassirou Diop Samba Khary Dam mi leen ko daan defal, ñu jotale ci yool ba Serigne Bassirou Mbacké mi nga xam ni waxtu wu jot Serigne Bassirou Diop da ko ci daan fasaale, ak soxna Khary Penda Fall waajuram bu baax wa, ak mbooleem waajuram yëpp ak mbooleem way dawlu yëpp. Yàlla suñu borom defal leen ko te ñun ñi fi teew suñu borom làmb ñu ca barke ba. Képp ku fi teew Yàlla na suñu borom nangul la liñ def, suñu borom nangu ko ca barke ba, topp la barke Sëriñ Tuubaa. Ñi ngi jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ni ñu ko waxee ginnaaw ñaanal gi ak lépp, moom mooy borom bis bi, te biñ ci laata def dara moom lañ ko yëgal, mu ñaanal ñu ci, joxaat ñu ci ndigal, feddali ko. Yónnee fu ndab lu ndaw lu mat ndaw ba noppi joxe loo xam ne ci bis bi daanaka defar na bis bi. Kon nag moom la ko waroon ci bis bi lépp def na ko. Kon nag Mbàkke ñu ngi koy dollee ñaanal bu baax, jàpp nañu, sagal nañu, dimbali nañu. Kon nag yàlla na ko suñu borom yàggal te dolli koo dimbali. Kon nag turu Serigne Cheikh Awa Balla ak turu Serigne Abdou Wahab Diop ak mbooleem njaboot gépp ñu ngi koy dollee sant bu baax. Di teg ci cant googu Serigne Moussa Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Moussa moom Serigne Bassirou mi nga xam ne moo teew ci jotaay bi, di ko nuyu bu baax, di ko ñaanal, di ko ziyaare bu baax, ñaan suñu borom fay ko aw yiw, ndax lii itte ju mat sëkk la te sagal nañu ci lool. Kon nag yàlla na suñu borom fay. Serigne Cheikh Ibrahima Mbacke moom Serigne Mountakha tamit teew na fi ak ndaw yi fi Serigne Mountakha Mbacke yónni. Kon nag bu ma ko tegee ci loxol Serigne Moustapha moom Serigne Moussa, nuyoo bi lépp dana mat. Ñu ngi nuyu bu baax ci jotaay bi Serigne Jili Mbacke Sam, moom itam mu at mu jot mu ñëw ànd koog ñun ak itteem ju bari, ak Serigne Jili Mbacke mu Serigne Thierno ak mboolem ñi mu àndal ñëpp. Ziyaare bu baax Serigne Jili Mbacke moom Serigne Mbacke Diosi, moom itamit ñu bokk dëkk fii, muy ku baax, ku lewet, ku yaatu. Ñooñu ñu ngi koy teg ci nuyoo bi ci loxoom. Di nuyu Baye Moustapha Diop moom Serigne Manar, moom itam di teg nuyoo bi ci loxoom. Di nuyoo Baye Cheikh Awa Balla nga xam ne moo waroon a teew fii, waaye nag wér gi mayu ko ko moo tax teewul, waaye nag mi ngi koy jot lim nuyoo di ko teg ci loxol Serigne Moustapha Diop moom Serigne Manar. Di nuyu Serigne Moustapha mu soxna Musli ak Serigne Mourtala ak Serigne Cheikh Diop ak mbooleem njaboot Serigne Manar gépp, ak soxna Maam Penda ak mbooleem njaboot Serigne Manar gépp. Di nuyu mbooleem Serigne Manar yëpp, di ko teg ci loxol Serigne Mortala Diop ak mbooleem sët yu góor yi ak yu jigéen yi. Ni ko Serigne Mbacke waxee léegi, ñoom daanaka kenn desut, teewaay ba rafet la ñu teew ci kër yëpp, kër Sëñ Manar yëpp ak taalibe Sëñ Manar yëpp ñëw ne. Kon nag day mel ne tudde gi ñu ko tudde Sëñ Manar neex na leen, ñor na leen, ca rafetal nañ lépp. Kon nag yàlla na suñu borom rafetal seeni mbir. Ñu ko waxee léegi, Serigne Manar ak Serigne Samba Khary Dame benn lañ woon. Serigne Manar doon magam, àndoon ak moom ànd bu rafet, ñu ànd dem ci Serigne Touba. Serigne Touba boolewaat leen ak seen baay, ñu tërbiyee ko ba am ngërëm, Mu sancal leen ay dëkk, ñu ànd ànd bu rafet. Kon nag loola moom la ñuy feddali tey jii. Te mel na ni dañ koo feddali rek, waaye at mu jot ñoo ko daan ànd. At mu jot njaboot sëñ Manaar kenn daawu leen fi jiitu, kenn du leen fi mujj. Waaw, kon nag ñu ngi leen di sant bu baax. Teewaay bi rafet na, ñu jëlaat seenu ñaq def ko ci bis bi. Daanaka liñ fi andi moom it defar na bis bi. Kon nag sant nañ leen bu baax, di leen ñaanal. Yàlla na suñu borom fay leen aw yiw. Ñi ngi sant njaboot sëñ Samba Xari Daam gépp ñoom itam, di ko teg ci loxob sëriñ Bàcc Jóob mii, moom itam di suñu rak, ànd ak ñun liggéey bépp, ak njabootu Baay Cheikh Yacine, moom itam sëñ Bàcceeg sëriñ Basiru ak mbooleem ñi ñu àndal ñëpp, ñoom it sant nañ leen bu baax, ak mbooleem njaboot sëriñ Nooru. Sëriñ Nooru tamit ñu ngi koy fàttali ko, di ko ñaanal, ñi ngi koy ñaanal ñëpp, fasal ko suñu borom wéral ko ba mu dellusiwaat ci mbooloo mi, ndax fii la daan toog ànd ak ñun lépp. Kon nag ne ko ñëpp ñaanal suñu borom saafara aw yaramam te defal ko tawfeex. Mboolem njaboot sëriñ Samba Xari Daam gépp ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaare, ndax ñooy ànd bis bi. Mboolem njaboot sëriñ Basiru Diop gépp tamit ñu ngi leen di jottali ak cant, tàmbalee ko soxna May Diop mi nga xam ne moo ci mag. Sëriñ Abdou Wahab mi ngi leen di jottali cant, ndax lépp ànd nañ ko, lépp rafet na, taxaw bi taxawaay bi rafet na. Kon nag yàlla na suñu borom fay leen. Ñi ngi sant bu baax waa Daaru Salaam gépp, ñoom itam sëriñ Abo Mbàkke aw jëfam moo fi jiitu, sëriñ Abo mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Modou Mamoun. Ba noppi waa kër sëriñ Amidoune kenn desut, sëriñ Sidi mu sëriñ Amidoune, ay rakkam, soxna Ami Mbàkke mu sëriñ Amidoune mi ngi ni teew, ak mbooleem waa kër sëriñ Amidoune ñëpp ñëw nañ. Ñu ngi leen di sant bu baax. Di sant mbooleem këri sëñ Touba yëpp, daanaka kenn desut. Sant nañ ñëpp, gërëm leen. Baye Pal Diop mi Baye Pal, Baye sëriñ Pal Diop mu sëñ Seex Fattaku Diop, ñu ngi koy nuyu bu baax, di sëriñ Baye bu baax, moom it mi ngi ni teew ci jotaay bi, ànd ko ñun ca ak wéram. Daa bëgg lu baax rek moo tax mu ñëw, waaye ak wéram daanaka mayu ko ko. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax, di sant mbokk yëpp, mbokki Kokki Kadd, Kokki Dakar, lim nañ lépp, fuñ buñ limee dañuy joom. Daaru Diop, mboolem Kokki Guy, ñëpp ñëw nañ. Kon nag sant nañ bu baax. Meri na Sill, Tayba yi ak mboolem waa Ñaxal, ñu sant Jaxate, waa ñëpp ñëw nañ. Kon nag sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Ñuy sant daayira yi, ni ko sëriñ Mouhamadou Diallo waxee, daayira yi sant nañ leen bu baax, ndax ñooy ànd ak ñun liggéeyub sëriñ Touba bi waxtu wu jot, ñooy ànd ak ñun liggéeyub sëriñ Touba bi te tàyyiwuñ ci, dayyeeluñ ci. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, nga xam ni gis nañ seeni jëf te sant nañ leen fa ba fa sant yam. Di sant dëkkandoo yëpp, ñoom itamit rafetal nañ lépp. Yu ci bari jóge nañ Ndakaaru ak dëkk yi nekk ñëw ngir fekkee si bis bi, te loolu bis bi ñor gum leen ñor dong la moo tax ñu def ko, ca mënoon na leen cee bañ a fekk. Kon nag sant leen lañ leen ci bu baax a baax, yàlla na suñu borom fay leen aw yiw. Sëriñ Mahamadan moom sëriñ Naar Koso moom la ñu waroon di jiital ci bis bi, waaye moom day suñu mag, di suñu lépp, nga xam moom la ñu waroon a jox kàddu gi sax, waxtu wi daa xat, waaye moo waroon a jël kàddu gi wax ci turu njaboot gépp, ndax suñu mag la, suñu kilifa la, suñu lépp la, ba noppi woyof toy maase ak ñun lépp mu ànd kook ñun. Kon nag ñu ngi koy ñaanal, di ko sant bu baax, di ko seereel mbooloo mi. Ñu ngi sant ñëpp daal, di leen gërëm te di leen ñaanal, di sant taalibey kër gi. Taalibe yi ñoom it desewuñ dara, lépp lu ñu am def nañ ko ci bis bi, te addiye yi moo jiitu woon, ñu wàññi ko waat def ko ci bis bi. Kon nag sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen, di ñaan suñu borom fay leen te defal leen tawfeex, di leen dénk rek ñu gën a góorgóorlu, góorgóorlu ci lu baax te daw ab safaan. Ci lu baax moom yomb naa xam, lu bon yomb naa xam. Kon nag nañ góorgóorlu ci lu baax, xam ne sëriñ bi lu baax rek la bëgg, moom la santaane, sëriñ Mountakha moom la bëgg, moom lay santaane, yàlla na ko suñu borom defal. Ñiy sant ñëpp, di sant waa poste de santé bi, ñoom itamit ñu taxawoo askan wi rafet na lool. Abdou Khadir Thioune sant nañ ko bu baax ak mbooleem ñi mu àndal ñëpp. Di sant chef de village Touba Fall, maire Touba Fall, ñu ngi koy sant bu baax. Monsieur le maire ñu ngi koy sant ak mbooleem maire yi fi teew yëpp, ñu ngi leen sant bu baax a baax. Di sant waa commandant gendarmerie bu Touba Fall moom itam saw, ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaay bi, ak Wade chef escadron, chef commandant, ñu ngi koy sant bu baax moom itam. Di sant mbooloo mépp daal, di leen gërëm, di ñaan suñu borom nangul ñu jëf yëpp te boole ñu ko. Képp ku fi ñëw, yàlla na suñu borom faj say aajo. Ku fi indi njàqare, yàlla na ko suñu borom saafara. Ku fi indi tawat, yàlla na ko suñu borom saafara. Barke Sëriñ Tuubaa, ñu yàgg koo teewe at yu bari, suñu borom nangul ñu. Mbooleem fu mbokk jóge, fu xarit jóge, ñu ngi leen di sant bu baax. Waxtu wee xat moo tax, waaye gis nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, sant nañ ñëpp. Sëriñ Mountakha Touré mu bàyyi Naziru Touré, ñu ngi koy sant bu baax ak mbooleem ñëpp, ñu ngi leen di sant. Kon ñu jox sëriñ Moustapha Mu ñaan, mu sëñ Moussa mu ñaan. Waa askanu Kokki tamit, sëñ Xabaan Diop moom la ñu waroon di jiital ci ziyaara bi ak nuyoo bi. Moom itam ñëpp teew, yebal na fi njabootam sëriñ Xaadim Diop mu teew fi, teewal fi waa askanu Kokki wépp. Kon nag ñi ngi sant ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Yàlla nañ ko teewee déwén, suñu borom nangul ñu barkeb Sëriñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tàllal loxo yi.
Di leen jaajëfal, waaye tamit di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di ziyaare bu baax mboolem kilifa boo xam ne yaa ngi fiy nekk, ñu ngi lay ziyaare bu baax. Ñu ñëwoon teew fi nga xamante ne si mooy sunu màggalu maam di Samba Xari Daam Diop. Samba Xari Daam Diop nag dafa bokk fi nga xamante ne si mooy Kokki Maam Maxtaar Numbe Diop, ndax Maam Maxtaar Numbe Diop mooy maamam, te Maam Maxtaar Numbe Diop képp koo xamante ne si baax nga rek moom mooy sa maam. Ndax suñ Kokki Njaga Isa moo njëkk a toj ngelañ, lakk njekki naawun, taal ngewul, lakk ngewul Biraama Sele, taal yelli, lakk kandala, lakk fende, ne kandala julli leen wala ma rey leen. Waa kandala ne ko jarul ngay ñëw, jarul ngay yónnee, soo ñëwee dañu ci fekk. Mu dem Pir nawlanteeg sëñ ma Demba Suwaare Pir, mu yëkkati doomam jox ko soxna Fall Ndaak Ndaak kani ay sa stage ma ko jur, Maam Maxtaar Numbe ko jur, mu am ci Aminta Balla soxna Fall, Moor soxna Fall, Madu Maam soxna Fall, mu jur soxna Faati Madu Maam, mu jur Sëriñ Basiir, mu jur Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiiru. Ñu ngi leen di nuyuwaat baax, leen ziyaare. Mu am mbokk goo am solo goo xamante ne si bokk na ko soxna Faati Isa Diop, ndax soxna Faati Isa Diop sëñ Kokki Njaga Isa, waaye tamit Aminta Balla soxna Fall ma ko jur, Moor soxna Fall, Madu Maam soxna Fall, mu yaay Sëriñ Basiiru Mbàkke, mu tàmbalee Daaru Minam ba Poroxaan. Sëñ Basiiru soo ko masaa wax maa la mag, mu ne la maa la raw, maa la gën, xaadimay sama baay, sëñ Kokkay sama maam, am naa wilaaya Mbàkke, yor barke Maam Maxtaar Ndumbe. L'islam jëmul waa Kokki, ak xa jëmu leen, sarixa jëmu leen, kenn yëbbut ko dëkku Kokki. Macha Allah. Kon loolu rek laa amoon loo xamante ni si moom laa ko doon wax ci bis bi. Waaye soxna si dafa nekk koo xamante ni ku baax la, ndax soxna si maam Anta ma ki nga xamante ni si mooy maam Seex Anta Mbàkke, borom dërëm ak ngërëm, moom mooy maamam sëñ Modou Mamoun, sëñ Amidou Mbàkke. Kon macha Allah, am na solo ci diggante Kokki ak Ndaam, foofu la nekk ak Mbàkke. Maa ngi ziyaare ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani hala maahin maal absa wa safar.